Nekk garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Guddi tey, guddi tey sa doom du nelaw.
Su nelawee sax, su nelawee sax nañ ko tuuse.
Waal guddi tey kay, guddi tey sa doom du nelaw waay. Maam ni guddi tey, moo guddi tey sa doom du nelaw waay. Yaay xoolal sa jëkkër lu mu la jaaral. Ah ah kaay. Balaay xarit. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Xale baa ngi nii. Ana ñi ko bëgg?
Wallaay dëgg la, ki nga bëgg mi ngi fee, mi kër Issa, ku ko bëgg nga ngi foofu.
Booy Omar, booy damay dem bàyyi la fi dem booy. Kër nga ngay toj, kër papa ngay toj isaa yi xoolal waa ji mi ngi naan may na leen doomu buur yomb na, may na leen sama waa ji. Fa la toll isaa yi. Ah bàyyi ma dem waay, toogal xaar yow kay isaa yi lépp sotti na.
Waaye Issa boo jëm doo toog wéttali ma, yow man kese maa nekk fii, ah doo toog sax ñu waxtaan, xam nga nga wéttali ma nii ñuy waxtaan. Te yow mooy loolu boo demee foofu ba papa Issa bu ndaw bi xam nga moo honorable moom nga teewoon dil fii.
Waaye honorable gis naa ko da honorable mukk papa ki dañoo bokk ndey ak baay xaw ma si woon dara mais waxtaan nañ nag ma ni ko moo ngi noonu waaw affaire dafa feeñ woon jamono gu mu lay ñaaral affaire dellu mu comprendre nag nit ku baax la bàyyi la ma dem booy Umar.
Waaw looy conseillé ma yow ki ne ngi nii waa këram du ko conseillé tu teg ko ah yaay wax ak moom, papa bu ndaw bi wax ak moom, ay xaritam wax ak moom, yow doo toog fii nga wax ak man sax.
C'est Omar booy Omar yow lan la lay yëpp yow yaa ngi di xamante ngeen waaw mooy loolu ay xañ ak muus ngeen sax lu ngeen xeex yéen moo ne musuñu sëy sëy yéen mu changé waaw xam naa xeex moom di ngeen ko def waaw moo tax man préparé naa waaw. Waaw noonu yow kay toogal rek lu ma la yëpp.
Booy ñaanal ñu jàmm nag booy xeex moom amatul quoi, loolu ba muy génn la Issa sama jabar léegi xam ne def waaye léegi wax ma, léegi wax ma sa xalaat loo xalaat léegi wax ma.
Ah waaw baax na xanaa ma wax la lu ma xalaat rek man mosuma am jabar kon aw ma expérience benn pour conseil la waaw mais damay dégg gars yi naan mooy soxna da ngay muñ waaw yow da ngay muñ waaw da ngay muñ yaay sëy da ngay muñ waaw lu mu wax nga di wax da sa paa bi da ngay xool si paa bi xoolal si paa bi rek paa bi moom sonnul.
May la doomi buur yomb na, may la leen xale bi. May la doomi buur yomb na, may la leen xale bi. Yow may la doomi buur yomb na, may la leen xale bi.
Bëgg man bi may ñu may ñu may ñu tuuti, may ñu tuuti. Wuyu ma, wuyu ma ko baax. Yëpp jotul wax nañu yëpp ñuy wax si jàkka ja ba pare. Waaw bàyyi ñu ambiance, bàyyi ñu ambiance. Wuyu ma booy bongo, continuer continuer, may naa la fi 1000. Waaye yaay xamul tax ma woo la fii nag waxtaan jàmm kese la. Waaw samedi du may Kiné, xam naa ne bëggoo ko mais mooy loolu man Kiné laa bëgg, problème bi mu mës a dund yëpp maa Kiné la quoi. Waaw instant yi daal dama bëgg wàllum laax beeg ñoom seen nga wax ak sama impaañ xam nga ngeen gérer affaire kër gi parce que waa këram duñ ñëw tam duñuy ñëw te moom dafa bëri ay mbokk. Waaw mais ay affaire bu ko takk ak yooyu moom jër sax nga ma koy wax parce que du ma ko dégg.
Waaye yow booy takk nii rek nga ma koy waxee, danga ma koy nëbb ba dernier moment rek nga ñëw ni ma dangay takk. Sëy balaa nga siy dugg danga koy xool ba pare, yow dangay ñëw rek ni ma dangay takk. Waa baax na. Waa léegi naa ko wax sa tànta ñu xool nu ñuy toggee laax yeeg yooyu. Yow de xam naa ni yéen tam Kiné fu mu la dugal.
Waaye baax na yow ni nga ko waxee nii sax nii la, yow sama xarit nga. Waaw bàyyil bu ñëwee rek mooy loolu, mën naa ko xam respecté mère bi respecté paa bi te kii ne amul problème noonu quoi. Waaw ba ma ko takkulee rek la woon kii nii mais su ñëwee dina régler problème du am.
Dama ni la lu feeñ ci sëy ba nuyoo woon na sa ngoro ga dañ ko fayul rek. En tout cas daal bay boo nga wax ka lu leer. Su deful lu yoon dama koy dóor ba toog ci kawam ndax man du ma jur doom bu góor ba mu doy nii jabaram ñëw di ma fontoo. Yow sax ñaata nga ko jox? Joxe beeg yëpp mënoo woon teg yëpp sama loxo ma xool bu baax li may def.
Non man moom joxe ma Issa moo joxe. Waaw te lu mu joxee taxul bëri noonu parce que duñ def dara, duñu def takku jàkk rek. Waaw su nee nag bu mun am doom bu demee dem def xew bu rëy. Waaw instant yi loolu moo xew fan yii quoi, moo jamono gi neexul, dëkk bi dafa metti. Voilà jàpp si rek mère. May naa la fi 1000.
Ko xale bu jaree dëgg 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 te jarantuwul day say fa ko neex maa ko jege maa ko ko jege waa koy bee lu ko waral yaay awa xale awa xale awa xale awa jeune fille awa tay awa xale
Wallaay wallaay neex na Neex na, neex na. Léegi kay moom doolil, doolil, doolil. Léegi nag bu leen dóor, waxal Umar bu mu saaga, bu mu reprise, bu mu coup de pied nii la conc ak américain lañ ko indil. Waaw, loolu la bëgg maa ni di wax. Waaw, sama oto nag moo njëkk yegg si moo tax, mais bàjjen yeeg yaay yi ñu ngi si kaar bi ñu ngi ñëw.
Alhamdulillahi wa salla abada.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ku yàgg lambatu ku nekk bis na jot nga daj si lu baax. Kii mooy daj dëpp gi di Sëriñ Xaadim Fall yaa salaamu. Ma ne ko ah sëñ bi, mën daal samay mbir dafa lëndëm lool. Sëñ bi ni ma maa si mën dara, képp kuy seetlu sa mbirum jëkkër wala sa mbirum jabar wala yow mi ti bëgg takk soxna wala yow mi ti waaj am jëkkër, ñëwal ma seetal la si wax la loo xam ne du dañ. Ma ne ko sëñ bi, wàllum néew kàttan gii si dëkk bi nag, mu ne ma wuyu ma, garab gaa ngi fi. Képp ku néew kàttan wala képp ko xam ne du la sànni kott wala képp ko xam ne du la noot, boo tëjoo bay sikki sàkk sa ëllëg, sëriñ bi ni ma garab gaa ngi fi. Kii liggéey jàpp nag, kii soxla kaaraange nag, kii soxla bayre nag, sëñ bi ni ma garab gaa ngi fii. Sëñ bi ni ma dolli la yow mi di xëccoo nguur wala poste wala lu mu mënti doon, jaaro baa ngi fii. Jaaro bi boo ko takkee fépp fu ñuy takkalee ndomba tànk te nga nekk fa sa tur day ji. Sëriñ bi ni ma bàyyil ma dolli la asma, biir buy metti, bopp buy metti te arrêté. Sëriñ bi ni ma traitement baa ngi fii. Sëñ bi ni ma dolli la képp kuy sanc sanc bu bees, muy kër gu bees wala magasin wala place wala lu mu mënti doon, da ngay ñëw fii ñuy defal la loo xam ni da lay samp si béréb boobee ba xam ne keneen du la mën a sempi. Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo. Ma ni ko sëñ bi lii moom amul lenn lu ma siy dolli. Mun ma déglul ma wax la yaa salaam bi sama tur bi ba xam nga lu muy tekki. Mu ne ko déet. Mun ma yaa salaam mooy jàmm. Képp sa kër ti tàkk wala muy saxaar, ñëwal ma defal loo xam ne mburoog soow lay doon, ñëppay juboo sa kër ga, seytaane toxu fa, jàmm dellu si sa kër gi. Ma ni ko sëñ bi ku la bëggoon a jot na muy def? Mun ma jëlal 77 la 280 71 34 wala nga woo ma si 77 765 26 49. Ma ne ko sëñ bi ndoxum siti wala hémorroïde wala seere, nit ñi ñoo ngi koy joytu bu baax. Mun ma wuyu ma, 5 litres baa ngi fi, 10 litres baa ngi fi, 20 litres baa ngi fi, muy traitement boo xam ne célibataire kese ko dul laal, mais képp kuy marié lu mu fekk si biir bi si jàngoro yooyu da koy dindi ba mu set wecc balaa traitement bay jeex. Ma ne ko sëñ bi jaaro bi nag ku si bëggoon wala garab gii ti faj biir buy metti, mu ni ma moo xam nga nekk si réew mi wala si bitim réew, foo mënti nekk am naa fay ndaw yoo xam ne danga ko indi ba teg ko sa loxo bu si Yàlla àndee. Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo, ku mën daal ak kuy jëm du benn. Sëriñ Xaadim Fall yaa salaam, wax dëgg Yàlla jàmm rek, salaam rek nga fay am boo fa demee.
نجني من ديري وبسعيد وابن عوف نجني.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bi mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw. Wuyu ma papa, ku la dul tooñ bu ko tooñ. Yoo xam nga ni fii canapé woo man sama canapé la, man maa fi toog chaque jour. Sooy toog nga ñëw toog nii quoi, mooy indi problème quoi. Fan yii gis naa saa yoo xëy suba da ngay ñëw si appartement bi fii quoi, damay indi ay problème. Yow ma yow.